Ñi ñu ngi def leneen, boolewul leen ci trop. Journalistes yi ngeen gën a farataal.
Non, c'est que dafa fekk ni chantier bi moo yaatu ci wàllum presse bi, journalistes yi ñu war a tàggat. Te bon, ñëpp xam nañ ni convention dañuy may ay bourses, mais bourses yi ñuy maye effectivement pour ñi dem tàggatu ci wàllu journalisme la. Bon, mais nag du tee, parce que quand même bàyyi nañ leen xel. Souvent dañuy laaj, dañuy poser question, mais am nañ benn ambassade bu nekk fii au Sénégal bu ñu waxtaanal, parce que dama fàttali dañ fa demoon pour xool ñun nan la ñu mën a liggéey ak ñoom ci wàllum journaliste et tout. Mais remarque bi ñu ambassadeur bi def mooy ni que dafa seetlu ni chaîne de télévision Sénégal yëpp seen niveau son, te loolu def naa monsieur Ba mun na confirmer, benn bokk ci ak moroomam. Ñii boo taalee day yéeg, ñii boo taalee da ngay wàññi, ñii boo taalee son bi day désynchrone ak image. Mu ne loolu problème mu technique la. Mu ne ñoom noppi nañu pour jàppale ñu effectivement pour ñu xool nu ñu mën a tàggatee techniciens yi, s'il le faut ñu yóbbu leen seen dëkk wala ñoom ñu yoon indi ay experts pour ñu mën a justement régler problème yooyu. Donc ñu ngi ci waxtaan, te bu boobaa je pense même que techniciens am nañ seen association boo xamante ni sos nañ ko bu yàggul, donc dinañ ci mën a liggéey ak ñoom pour fexe orienter leen ci wàllu boobu. Mais je pense que ñun suñu mission d'abord principale, suñu cible principale mooy journaliste yi ba pare.
Monsieur Ba, loo ñu mën a leeralal ci lu mu expliqué loolu dafa exister ci suñu chaîne de télévision yi?
Oui, effectivement, depuis presque 40 ans télévision nekk Sénégal, problème bi ñu gën a am technique, problème technique bi ñu gën a am toujours, problème de son la. Boo ko seetloo ba léegi, bu ngeen def seen émission yi, li ci ëpp ci problème, muy direct muy feneen ak problème mu son lay nekk. Parce que dañu ko seetluwul, dañ ko xamul bu baax plutôt, mais son moo gën a jafeñ ci métier télévision yi, moo ci gën a jafeñ. Temps yi passé, ci école bi may diriger, am na benn formateur ingénieur du son bu ñu yónnee ci ak convention bu ñu signé, bu ñu yónnee ci différents centres RTS yi pour ñuy former nit ñi ci son. Mais dañ fay fekk machine, dafa def na centre yoo xam ne dafa fekk machine boo xam ne RTS jënd na ko jox koy technicien pour ñu jëfandikoo ko, mais daawuñu jëfandikoo machine bi na mu waree. Ñu ne xamuñu nuñ koy jë, lu tuuti lañ ciy utiliser, la ca des yëpp ñu bàyyi ko. Nee na ma ci boppam, Eric, gis naa technicien yoo xam ni bi ma leen wanee li ñu mën a dindi ci machine bi, li ñu mën a am ci machine bi yëpp, dañu kontaan kontaan boo xam ni kenn xamul nu mu demee. Parce que tant que jaaruma fa woon, xam naa ni machine boobu dina dem ba yàqu ba ñu sànni ko, ca kenn du ko jëfandoo nu ñu ko war a jëfandikoo. Ca loolu lu am solo lay war a nekk, muy formation bi. Ca formation boo koy def, day fekk mu méngoo ak la ñu bëgg ci métier boobu, mu méngoo ak télévision ba la mu soxla ci métier boobu. Égaliser son yooyu ngay wax, problème la Sénégal. Ku yore sa télécommande, boo changé chaîne di nga yokk wala nga wàññi, ci chaîne son yëpp a waroon tolloo. Loolu xam naa ni dinañ ci dem, dinañ ci agsi ji, incha Allah dinañu dem ba loolu yëpp nekk souvenir, ñu fàtte ko, parce que technique yi ñu jublu ñoo ñu koy imposer. Mais lu weesoo loolu, bëgg naa ci yokk ne métier yu ñuy def, dégg naa bu baax question bi mu posé, métier yu ñuy def, ku ci nekk booy choisir métier ba da ngay xam fa nga féete. Parce que ay la yéwén, journaliste bi bu dee télévision wala rajo moom la ñuy dégg, bu dee télévision moom la ñuy gis. Képp koo xam ne nag, comme ni ma ko daan waxee agent yi liggéey ak man, képp koo xam ne bëgg nga tur, da ngay ñemee téye micro bi wax wala nga féete ci caméra yi ñu filmer la. Ki nga xam ne nag mu nga ca gannaaw na maandu ca xam ni moom moo choisir ni man kat kenn du ma gis, parce que métier télévision yi am na ci sax métier yi amul Sénégal, dem nañu ba nekk 45 métier. Boo ci jàng benn métier, war nga ca def 2 at. Bu 2 atu njàng yee commencé, assistant dong ngay nekk, dem liggéey at, soor a mën a defati yeneen 2 at pour nekk titulaire. Muy métier bu ci nekk njàng ma 5 at la. 2 at nga jóge ca nekk assistant at boo xam ne da ngay liggéey pratique, dellu si defaat yeneen 2 at, muy 5 at pour nga mën a nekk titulaire ci métier bi nga xamante ni yaa ngi koy def. Gis nañ fi ñoo xam ni 3 at 3 weer la ñuy jàng, ñëw ni man nangam sii la, wala ci 3 weer nga ni jàng naa ci ñeenti métier, jaaduwul. Mais nag bu ñu fàtte ni contenu yi ñuy wax mooy li am njariñ, li nga xam ne moo tax ñu war di créer rajo wala télévision. Contenu yi, li nga xamante ni moom la téléspectateur bi di gis, loola dañ ko war a jox gëdd ba mu am. Obligé ñi yor télévision ñuy defar contenu yoo xam ne méngoo na ak li réew mi soxla.
Ca ña koy defar ñu jox leen formation boo xam ne buñ ko defaree dana baax. Ca loolu am na lu ma la ci bëgg a yokkal, dina la ko wax tuuti ci kanam, parce que tool bu ñu la ko joxee, boo ko bayul, keneen ñëw bayal la ko. Te bu ñu moytuwul, ñeneen dañ ñëw foqar ji ko suñu loxo.
Jërëjëf. Dama bëgg ñu aborder benn thème rek, moom la ñuy tëjee sax laata ñuy ñëw ci défi yi, ndax am na xëj na ñaari défi yoo xam ne espace audiovisuel, espace su média Sénégal mu ngi koy xaar, mooy code bi nga xam ne boobaak léegi sampaguñu ko ak li nga xam ne moo jëm ci wàllu numérique. Loolu dañ ci def benn tour table, mais balaa loolu, liberté ak dérive ci Sénégal, liberté de presse, fan lañ ci toll, lan lañ ci mën a wax tey jilee? Dañu yebal sunu naataango Jeanne Diokh mu gëstul ñu ko.
Sañ-sañu wax li nga xalaat bokk na ci li dëgëral bépp kuréel wala boog ab réew ci wàllum démocratie, te loolu li koy dëggal mooy joxe xibaar bu wér te wóor. Liggéey bi di journalisme, gëdd ak jub ji muy laaj, journaliste yu bari bàyyi wuñ ci xel, rawatina xool ci seen déontologie. Li ko waral mooy am sañ-sañu wax li nga bëgg. Loolee nag la ñuy war a saytuwaat booy xool ci jamono gi ñu toll.
Liggéeyu tas xibaar ci ñaari tànk lay dox. Benn tànk bi mooy am sañ-sañ ak yelleef ci li ngay def, ndax nit ku journaliste ci xelam lay liggéey. Donc dañ ko war a bàyyi ci teeyu xelam, mu xalaat moom li nga xam ne moom la yaakaar ne moo amal njëriñ askan bi, mu dem gëstu ko, saytu ko ba mu leer ko, mu soog koy génne di ko tasaare, wasaare ko ci pénc mi. Waaye sañ-sañ boobu mu am ci liggéeyam, tubaab di ko wooyee liberté. Liberté boobu boo xam ne la, sañ-sañ boo xam ne la, dafa am foo xam ne nag fa lañ koy yemale. Fan lañ koy yemale mooy ne warula xaste, warta saaga, warta wax loo xam ne dina ñaaw ci deru nit.
Liberté bi nag, booy xool laata ñu caa jot dañu ko xeex. Gannaaw ba ñu ci jotee nag, ñu di ko def wéeruwaay ngir def lu dëppoowul ak yoon. Ci taxaw seetlu bi taskatu xibaar bi am responsabilité yenn journaliste yi, lu ñu war a xoolaat la.
Liggéeyu tas xibaar, kenn amul sañ-sañ wax ci nit loo xam ne amul dara lu ko lëkkale ak xibaar bi. Maanaam bu dee da nga nekk ministre, kenn warul di la topp di seet boo wàccee fan ngay jaar ak looy def. Bu fekkee la ngay jaar ak la ngay def amul dara lu ko lëkkale ak sa liggéeyu ministre wala ak la nga xam ne mooy xibaar bi tax journaliste bi xippi seen bët teg ci yow.
Joxe xibaar bu dul dëgg wala bu ñu weer ci ay dégg naa wala foog naa nekk na lu ñu seetlu bu baax ci jamono yi ñu toll. Askan wi dañuy faral sax di laam-laame wala boog di am xel ñaar ci information yi taskatu xibaar yi di joxe.
Information daal, bala nga koy joxe, war nga ko vérifier, seet ko, seetantal ko. Aussi métier journalisme, ñu choisir ñan la ñuy yóbbu si terrain bi, si plateau bi.
Nga bind dara xëy suba ne maa ngi jéggalu, loolu amul. Non, loolu moom dañ ko war a éviter daal, parce que journaliste war na nekk koo xamante ni c'est parce que c'est pas n'importe qui dans la société quoi. Que koo xamante ni ko nekk fongale mi moom moo lay jox information yi xew à chaud, war na di la jox loo xamante ni nii yow boo déggee ñu ne waxu journaliste nga ne ko dëgg la normalement. Mais tey nekkutu loolu. Léegi ngay wax sax, léegi moom daanaka mën naa ne waxu journaliste ak waxu politicien la ñamale.
Métier bi nag, bu ñu deful ndànk, dina ñàkk dooleem, ndax saa yu ñu tuddee taskatu xibaar, ay nit am ci werante wala bokk am xel ñaar ci liggéeyu nit kookule. Loolu tax nag ba SYNPICS di kuréel bi ëmb bépp way tas xibaar daal di ne li nga xamante ni moo di liberté bu ëpp boobu nag dinañ ko xoolaat.
Defe naa ne code de presse bi, buñ ko amee, buñ ko voté woon tey mu am force de loi, dina tax ne ko du ku nekk mooy nekk journaliste, dina am accès, dina am filtre bi nga xamante ne balaa ngaa am journaliste dina am lu mu laaj, te loolu boo ko amul doo si mën a bokk.
Ci loolu nag ñu taxawal beneen kuréel di CORED, di kuréel ba nga xamante ne ay taskatu xibaar rek ñoo ko séq.
Dañuy def benn constat, dañu ne ah vraiment suñu confrères am na ñoo xam ne ni ñu liggéeyee waruñu liggéey noonu. En tout cas profession bi lu mu laaj duñ ko def, duñ ko jox akam. Majorité bi dañuy def seen liggéey ni mu waree, mais ay nit yi néew néew lool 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 ñoo nekk di yàq presse bi, parce que dañuy wax loo xam ne amul, dañuy tooñ nit suba ngoon, te vraiment dara du leen fekk.
Liberté nekk na lu nit moomal boppam, sàmm ko te di ci def li war ak li yoon, rawatina ci wàllum liggéey, nekk na lu am solo. Joxe xibaar yoon la naam, waaye wax wala bind luy yàq dundu nit, loolu tooñ la.
Soxna Jeanne Diokh, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Doyen Mamadou Oumar Ndiaye, tey boo doon xayma sañ-sañ, Liberté bu taskatu xibaar yi am ci Sénégal, dañ ci profité ndax waxtu bi mu ngi ñu tënk, brosser waale tuuti ci code de la presse bu bees bi ñu jàppoon ni buñ ko adopté, luy jox gën a jox gëdd ak gën a jox sañ-sañ journaliste bi lay doon ci Sénégal. Boo koy xayma tey, nan nga koy xayma?
Maanaam liberté de la presse bi fi am, mën naa ne sax dafa ëpp, mën naa ne dafa ëpp vraiment, parce que amoon na ay jamono yoo xam ne liberté bi daanaka amul woon vraiment. Ñu xeex xeex yu metti pour am, parce que amoon na ay temps yoo xam ne, ay jamono yoo xam ne maanaam média détail rek ñoo fi amoon. RTS moo fi amoon, télévision ak rajo ak Soleil ak Agence de presse sénégalaise, jeex na. Bu fekkee ne ñun jaaroon nañu Soleil, boo demoon reportage nga indi ko, nga bind loo xam ne maanaam neexul gouvernement bi wala boog jëmal ci lii ñu gouvernement bi, dañ koy censurer, doo am fenn foo ko jàllale, parce que benn journal boobu moo fa amoon, mu jeex. Télévision bi naka noonu, boo bu journaliste bi demee reportage, d'ailleurs sax sañul dem reportage couvrir activité opposition bi wala yenn information yi, sañu ko sax dem, parce que balaa ngay dem xanaa da ngay demander caméra, te kenn du la jox caméra, kenn du la autoriser nga génn. Donc ñuy di xeex di xeex ba ñu am droit am ay journaux privés, ñu dem ba am ay rajo privé, dem ba am ay télévision privée, ba nga xam ne liberté bi nga xam ne peut-être il y a 30 ans amul woon, tey jii boo ko saytoo liberté bi sax presque ëpp na, parce que comme niñ ko waxee, da ngay gis nit koo xam ne dafa jël micro di wax lu ko neex, ay information yoo xam ne wóoru ko, vérifié wu ko, wala muy dal ci kaw nit ñi di leen wax lu nekk, et cetera. Donc vraiment liberté moom ñàkkul Sénégal, vraiment ñàkkul. Xëy na usage bu ñu koy defee bi, xëy na usage bu ñu koy defee bi, usage boobu xëy na ñenn ñi bokk usage bi ñu koy defee bi baaxul, mais vraiment je pense que tey jii ci Sénégal journalistes yi am nañu liberté bu doy ngir def seen métier, parce que amul kenn koo xam ne dañ leen di jàpp tëj la ci kaso parce que bind nga loo xam ne waroo bind, bien que am na yoo xam ne boo si kiyee quand même yoon war na dal sa kaw.
Ali Fall, code de la presse bi bu ñu ko adopté woon très rapidement, est-ce que jàpp nga ni day gën a dëggal, gën a suqali li Mamadou Omar Ndiaye wax?
Waaw, li mu wax dëgg la. Xam nga ñun Sénégal amuñu problème mu liberté de presse franchement, te nit ñi jàpp nañ ne effectivement liberté bi ëpp na ëpp boo xam ne nii tey moo tax code de la presse bi nit ñi ñemewuñ ko voté, parce que dañ jàpp ne ñi nga xam ne ñoo ko war a voté tey nee nañ journalistes yi am nañ doole goo xam ne nii bul leen voté les code de la presse bi ñu toj dëkk bi. Xam nga ñoom xam nañ lu tax ñu wax loolu, parce que jàpp nañ ni fi mu toll nii lu nu neex rek ñu wax. Fu ñu demee tey ba am ay ñuy def ay émission, par exemple people, toog di wax ci vie privée jàmbur. Xam nga ñun sax dañ dem ba ñun dañu ñàkkal fayda lu bari. Dem na ba on assiste à une peoplisation de la presse. Da ngay toog di wax ci loo xamante ni diw dara wóoru la ci li ñuy wax, nga toog télévision di ko wax naan diw démb fële ji kër jabar ji fële, jabar ji fële la ko fekk, te loo xam ne dara wóoru lu ci, nga toog télé di ko wax. Xam nga loolu tax na lu mel nii moo tax ne tey député yi ñii bu nu voté seen code bii kon mooy Sénégal yàqu na. Te alors que justement li ñu xamul mooy code bii bu ñu ko voté ñëpp dañuy am statut, journaliste bi, entreprise de presse bi, patron de presse bi, ñëpp ay am statut yu bees. Loolu rek war na tax ñu mën nu jàppale par exemple ñu voté code bi. Kenn dootul xëy rek ne journaliste la, dafa am fooy jaar, dafa am fooy jaar. Dañuy am lu ñuy tuddee sax carte nationale d'identité de presse boo xamante ni benn lay doon au Sénégal, te on donne pas ça à n'importe qui. Loolu même entreprise de presse bi day am un statut bu bees boo xamante ni doo xëy rek ku jóg ñëw dugal sa xaalis ne da ngay am entreprise de presse. Loolu daf fiy jeex. Directeur de publication bi balaa nga koy am dafa am fu muy jaar, am at yu muy def ci presse bi pour ñëw mën a jiite journal. Xam nga yooyu yëpp tax na ba ñun jàpp nañ ne code bi buñ ko voté vraiment dafa nekk loo xam ne pendant 5 at ñu ngi koy xalaat, ay réformes, ay dispositions yoo xamante ni jàpp na ne tey buñ ko appliqué li nit ñi di tiit xëy na yooyu yëpp mun na ci bañ a am, parce que ñun seen bopp nekk ci acteur, nekk ci milieu bi, ñoo leen gën a soxla assainissement du milieu, te ñoom ñoo ni ci war a mun a jàppale justement pour ñu dem vers l'assainissement de ce milieu là.
Convention des jeunes reporters, jàpp ngeen ne code bi day gën a assainir code bi, jafe-jafe ñu lim ba ñu tàmbalee émission beeg léegi, bu ñu ko adopté woon dina wàññeeku wala bu dañ fi?
Dañ peut-être pas, parce que ab combat, le combat boo gis rek ay étape la, mais première étape bi effectivement ni ko Aliou waxee mooy ñu voté code bi.
Xam nga, parce que problème yi muy réglé bëri na. Xam nga, man ku dégg sama wax xam ne dama fiir ci sama métier, te dama yaakaar ne képp kuy journaliste nekk ci benn métier bu ñu ne métier bu noble la, da nga ci war a fiir. Te code bi dafay régler problème yooyu yëpp. Malheureusement, y a eu peut-être niñ ci communiquer moo baaxul, parce que boo déggee ñi wax thème bi, li moo yi gën a ñëw mooy déprisonnalisation wala dépénalisation, alors que du code boo xamante ne dañ ko teg, parce que gëmuma ni état dina nit dina nekk ci métier di ci gëstu ba pare def ci loo xamante ne ni da koy yàq wala day permettre lu ne am ci. Parce que effectivement ñii ragal li ñuy ragal loolu mooy li ñuy wax rek, xëy bés ñu bindal la loo xamante ne nii même bu dul dëgg, sa der yàqu na ba pare. Saay saay waxul dëgg waaye yàq na xol. Xam nga, nit ki xëy na dina am estime boo xamante ne am na ko ci yow, du ñu xëy bind loo xamante ne nii dag na te mënoo kër gu nekk nga dugg fa ne li ñu wax du dëgg. Xam nga, donc yooyu yëpp moo tax ñu yàkkamte ñun ñu voté code boobu, ndax am nañ yaakaar ne bu ñu xamee léegi kan mooy journaliste, nan ngay def pour nekk journaliste, nan la ñuy kii def pour am entreprise de presse, nan la ñuy def régler ko yu bëri, xëy na problème yooyu dina deñ. Mais warul yem foofu rek, parce que xëy na correct ñëw na, mais il faut que état bi dooleel ay organes yu mel ni CNRA ñu mën a réguler, parce que li ñuy gis, moo xam télévision yi, moo xam rajo yi, moo xam presse écrite bi, y a tout et n'importe quoi. Tey da ngay seetaan télé boo xamante ni, exemple France publicité par publicité rek laa lay wax de, 5 minutes la toutes les 20 minutes. Mais Sénégal da ngay gis 20 minutes de publicité, te 20 minutes programme la ci télé, 20 minutes de publicité ñu tegal la ko, kenn du wax. Tey koñ boo dem léegi, les samedis soirs dañuy sabar, te sabar amoon ay jamono daa too dootoo ko dégg Sénégal. Léegi fépp lañuy sabar, parce que benn télé moo xëy créer émission sabar, léegi ku nekk di sabar woote. Léegi Sénégal da ngay gis ay émission yoo xamante ne ay xërëm lañ ciy wax, te ñu ne dëkk la boo xamante ne on est à plus de 90 % musulmans, à nangam pour cent chrétiens et cetera. Dañoo gëm Yàlla, dañuy toog ci télé yi ngay sànni ay émissions yoo xam ne ay xërëm ak yu ni mel lañ ci wax, kenn waxul. Danger yi, xëy na député yi ñoom ñi ngi gis attaqué nit ñi, mais danger yooyu la, parce que yooyu mooy touché xale yi ñuy toog di seetaan télé. Donc mu nekk énormément de problèmes yoo xamante ni il faut que ñu toog waxtaan ci de façon sérieuse. État wane ni am naa volonté ñu changer mbir mi ni muy doxee, ñi yëngu ci presse aussi wane ni am nañu volonté mu changer ni affaire bi di doxee, parce que nag Sénégal bu yàqoo ñun ñëpp ñoo ci bokk.
El Hadj Thierno Dramé, ñu jublu ci Mamadou Baal. Waxoon naa sànq ni défi yi ñaar la, code de la presse bi benn la. Yow fi ñu lay interpellé mooy mbirum numérisation bi ñu jublu. Ñu ngi wax waxu numérique lu bëri. Tey Sénégal lan lañ ci mën a xaar pour mu mun a soppar ñi justement espace audiovisuel bi?
Permets-moi d'ajouter une toute petite phrase sur ce qui vient de se dire. Parce que presse dafa am doole. Dafa am doole ci defar nit. Dafa am doole tamit ci yàq nit, yàqaate nit ci lu gaaw. Dafa am doole ci defar société. Dafa am doole ci yàq société. Dafa am doole ci jubale wala féewale. Xam nga, boo amee jooju doole, da ngay xam na nga koy jëfandikoo. Loolu moo tax code de la presse bi, député yi tey ragal koo voté, ndax lañ ca wax ni dañ koy dépénaliser. Ragal koo voté, mais bu ñu bëggoon ñu voté ko ci lu gaaw, faut que journaliste yi ñoom seen bopp tamit wane ni ah, ñun kat génn nañ ci tooñ, génn nañ ci wax lu dul am. Lu ñuy wax it dañ koy seet, seppali ko soor ko wax. C'est-à-dire que disposition dafa war a am yoo xam ne journaliste seen bopp ñoo war a xool seen bopp ni ñu ah, nañ def ndànk, parce que ñu ngay commencer di ëppal. Loolu lu am solo la, parce que presse bi ni mu demee nii tey, yaakaar naa ne am na ñu bari bu ñu yeewoo dañ naan Yàlla na ma Yàlla musal ci journaliste yi, te loolu baaxul, kenn waru ko wax. Dañ na naan dañu waroon ni Yàlla nañu Yàlla gërëmal journaliste yi, parce que ñu ngi liggéey réew mi, ñu ngi ñuy jiñte ci liggéey, ñu ngi fexe ba ñun ñu ngi liggéey. Ci code de la presse boobu ñuy wax tamit, bis bu ñu ko wotee, ñu fexe ba mu bañ a nekk quelque chose de figé, loo xam ni danga naan kat kenn mënu ci dara, wote nañ ko pare, nii la rek, nii lay demee. Àddina loo ci gis day dund, day avancer. Bis bu ñu ko voté aussi, nañu bàyyi na député yi bàyyi bunt boo xam ne organisme bi bu mel ni CNRA ñu teg ko fi tey, dana man bis bu nekk bu gisee lu loo xamante ne fàtte woon nañ ko, mu daal di bind ci saase ni nañ ko defee nii.
Numérique bi tey lu ci Sénégal di xaar?
Numérique bi dafa nekk loo xam ne lam lame mënu ci am. Numérique bi ñépp ci war a jaar, àddina bi yépp, dëkk yépp, réew yépp, kenn mënu ci rëcc. Am na ñu pare, am na ñu pareegul. Dans le nord pare nañu, ñi nekk Afrique 2015 la ñu waroon a pare.
Te yaakaar naa ne ñu ci bari dinañ pare. En tout cas, ci li ma ci xam, Sénégal moom dana pare. Numérique bi nag, dañ cee war a profiter pour régler lu bare. Am na lu bare loo xam ne ñu ngi ko doon def ci presse bi di bàyyi muy dem, war nañ cee profiter régler ko. La ñuy war a njëkk a def mooy fexe ba métier bi ñu di ko defee na ñu ko war a defee, parce que Sénégal gi ñu nekk, dañoo nekk 40 ans di def télévision neneen ñoo xam ne àddina bi defewu ko noonu. Ñun gënuñoo am xel nit ñi nekk ci àddina bi yépp. Africains yi ëpp ñu xel ñi, ëpp ñu xel ñeneen ñi nekk Amérique, Australie, Danemark, France, Suisse ak feneen. Ñoom boo demee, boo leen fekkee, ñeneen la ñuy defee télévision bi. Ñun ni ñuy defee nii télévision, noonu la ko France doon defee ba 1974. 1974, maa ngi jàng université, maa ngi koy fàttaliku ba tey. Ca la France taxawee nañ daan defee ni nii baaxul, nañu defee ni anglais yi def, fekk anglais yi ñu ngay def ni américains yi def. Ni ñuy doxalee télévision yi, boo gisee société bu mel ni RTS, du benn société, ay société la. Dafa nekk société de production, mooy ñiy defar programme, def nekk société d'édition, mooy ki moom télé bi di wane programme yi, nekk société archivage, dañuy def archivage, nekk société de diffusion, dañuy def diffusion. Loolu yëpp bari na ci benn société. Comme numérisation buñ ci àggee, benn télévision dootul mën a diffuser boppam. Télévision yëpp dañuy boole seen signal, lëkkale ko, yónnee ko. Mu mel ni ni ngay recevoir tey bouquet Excaf, bouquet Delta wala bouquet Canal Horizon. Boo jot Canal Horizon, benn câble rek ngay dugal, benn antenne ngay yor, am chaîne yëpp. Noonu lay demee ba nga xam ne kenn du mun a ni sama fréquence lay utiliser pour def télévision numérique, ndax benn fréquence bu ci nekk fii mu nekk, benn télé moo ci nekk. Bu ñu demee ba ca numérisation ba, benn fréquence 20 télévision moo cay jàll. Boo amee ñaari fréquence, mën a jàllale 40 télévision. Nga am ñetti fréquence, mën a jàllale 60 télévision. Ca fréquence yi dañoo bariwul. Moo tax au niveau mondial ñu ni réew yépp na ngeen fexe ba wàññi fréquence yi ngeen di utiliser, lëkkale leen télévision yi, def leen format boo xam ne yépp ay demandoo, ñëpp ay demandoo, ca fu kenn àgg, ñëpp danañ fa àgg. Loolu avantage bu mag la. Télévision privée yi, boo nekk ci biir réew mi, boo leen bëggee jot, foo nga am parabole. Bu ñu àggee ci numérisation bi, fu benn télévision àgg, ñëpp àggandoo fa, te du la du jar parabole. Bu loolu weesoo, li ma doon wax léegi mooy nañu fexe ba organiser télévision yi ba ñuy dox ni yeneen télévision di doxe. Boo xamante ni diffusion bi gën na suñuy loxo, télévision dootul diffuser. Personnel bi, buñ ko fàtte, foo ñu former leen ba ñu mën a yore signal numérique bi, ba ñu mën a nekk ci centre émetteur yi. Amul benn tel benn te benn. Liir naa ci suba ci benn journal ñuy wax ne techniciens yi, est-ce que duñu leen dàq, est-ce que du loolu mënta am, puisque centre émetteur yi ba léegi dañuy am fa ñu nekkoon la ñuy nekk. Ña fa nekk di liggéey, ñoom la ñuy dolli xam-xam ba ñu mën a yore centre émetteur yooyu. Peut-être que sax duñu doy, foo ñu recruter ñeneen yokk ca. Kon nag ñooñu demuñu fenn. Donc formation ngi ci métier yi nga xamante ni tamit télévision bi mën na koo alléger ba ñeneen mën ko def, comme archivage. Archivage dala la jëlal xaalis bu bare, yoral la espace bu bare. Ca loolu dafa nekk loo xam ne sax gouvernement ko war a jël. Addina bi yépp gouvernement mooy jël di archiver ni ah, fii ak 30 at, fii ak 50 at, am na émission yoo xam ne bëgg naa samay doom, suñuy sët gis ko. Loolu man gouvernement maa koy dencal sama bopp, parce que denc bi yombul, ci denc bi day jël xaalis bu bare. Loolu gouvernement ko war a jël. Loolu foo télévision yi bàyyee ko gouvernement. Lu weesu loolu tamit, foo ñu fexe ba li am maanaa, li ëpp solo muy production bi, gouvernement bi tamit dugal ci loxoom.
Défi yi bëri na, défi yi bëri na. Yaakaar naa am na lu bëri loo xam ne jot nañ ko fi comme jàngat ci émission bi. Loolu moo sababoon tey ñu indi fi ku mel ni Mamadou Baal, di ancien, yàgg suivre audiovisuel, xam ci lu bëri, ba tey ma ngi cay yëngu, nekkoon directeur bu télévision nationale. Mamadou Omar Ndiaye nekk directeur de publication bu Le Témoin, moom itam am xeltu ak xam-xam bu bëri boo xam ne ci presse écrite ak ci média am na ko. Ali Fall nekk journal Le Quotidien, waaye yor kàddu SYNPICS. El Hadj Thierno Dramé, journaliste ci RTS, nekk président convention des jeunes reporters. Ñu amoon mbégte di ànd ak waa CESTI, ànd ak waa ISIC, ànd ak waa ISEC ci émission bi. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci ànd ak ñun fii ak jëmmi jamono.